Mais am na ni ngay junjee ku xam nit ki, dama naan ah, moom la. Loolu kese moom fi andi woon, mais du man dofuma, manqué wu ma. Gis nga bi may wax ak yéen, pourtant si ay nelaw laa jógee. Dama ne non, il faut que ma yéeg, ma leerlu, ma xam. Mais yéeguma fi pour doon complice wala doon lii wala doon lii. Yàgg naa si TikTok bi trop, musuma fi def lu ñaaw, musuma fi wax lu ñaaw, musuma fi comporté lu ñaaw, musuma yéeg ci kaa bi ma wax. Mais su ma amee li nga xam ne dafay accabler sama bopp te nekkuma, damay xam ne lii meurtre bi dafa ñaaw. Ba ki ma doon waxal, ki ñi ñu junj, ki ma doon waxal, dama ne ko lii dafa ñaaw, ki ko def dafa ñaaw, mu tontu ma. Donc su ma yéegee di wax, da ngeen may man ma wax li nga xam ne moom mooy.
Gars yi, ngeen baal ma nag, ah, ngeen baal ma, wuyu leen ma. Live bu daggee rek dañ ko dafa dem, dégg ngeen, ah, signalé nañ live bi.
Te ma jox la benn information. Ki ngeen di wax mi ngi extérieur, mi ngi extérieur, et pourtant mi ngi Sénégal. Kon moom naka la ne mën a nekkee Sénégal te jàppuñ ko? C'est ça mon problème. Donc ñii bu ñu wax naan dafa seex ak moom, daf ko xam si sama nit la. Ku nekk ci milieu bi da ngay xam nit. Mais tey su ma waxul que ni moom bokk na ci, man ma yëg ci live ñu ne waaw, moom la, moom si la, moom si la, moom si la. Loolu moom fi andi woon pour ma leerlu. Mais du caagi ni da ngeen di jëlaat sama wax wala da ngeen di jëlaat li ma wax ba pare di ko tegaat, di ko décortiquer. Man dama ñaawlu, dama ne lii dafa ñaaw te doonu li nga xam ne lu ndaw la. Ki nga xam ne xamul ci dara na moytu, na méfier wu. Pourtant jo Ousmane Sow mi lay jox information, la moo tax yéegul ci live bi mu dëggal boppam. Ambassadeur kenn xamu ko, jo kenn xamu ko, ñiy léeg ci live bi mën nañ ci bokk. Mais tey yoon bu doon am, tey bu ñu doon yóbbu cybercriminel, zo ak ambassadeur mën nañ la yóbbu. Mais dama bëgg gis nga nit buy wax da ngeen di jàng dégg-dégg. Mais sénégalais yi dañoo amul dégg-dégg. Wax dafay ñëw rek, ndeysaan ñu ngi may tuumal, na ñëw leeral. Bu leeralul dañ koy laay fal une semaine. Man boo leen ma laay falee une semaine, quel est le problème? Tey bu la police jël si woon, pourtant tontu dafa am. Police dafa xam tontu, police dafa xam wax, police dafa am dégg-dégg. Man laa fi na ñaanuma Yàlla xam ki rey mu confirmer ne maa rey. Man laa fi na man ma toog di ko nëbb. Non, man kon man lan la? Loolu kese moom fi andi woon. Képp kuy wax aussi na nga xam bu baax li ngay wax, parce que àq dafa sew. Du caaga ne dama fi yéeg pour leerlu, ñi naan xam na ci dara, ñi naan dafa tiit. Man ku xam ni may waxee xam man nii lay waxee. Su may wax sama voix day trembler, man c'est naturel, je suis comme ça. Ay waxi ñaaw ak léeg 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 nangam, loolu andiwu ma fi. Li ma fi andi woon moo ne maanaam zone ma la fi na à 100% ki ngay waxal wala ki ngay kiyal lii la, moom la. Boobaa su ma wàccee si suuf nag dinaa mën a xam. Et pourtant li ma fi wax dama ne ah, su nekkee li ngeen di wax à 100% que ni moom la, ah man de man laa fi na dinaa am lu ma bett, dinaa am lu ma métti. Wax dafay leer. Donc waxuma fi benn wax bu nga xam ne jar na ñi ci naan lii wala lii ak lii ak lii. Loolu kese la, loolu kese moo taxoon ma yéeg ci live bi, parce que maa ngi dégg ñu naan dafa am ay appel, dafa am lii ak lii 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 lii. Non, sama téléphone la te boobu maa ngi door a yeewu, seul muuma sax. Ma ne may attends, man dama jaaxle, sama bopp dafa jaxasoo. Ñii ñu ngi wax, ñii ñu ngi lii, ñii ñu ngi lii, mais te man déggante naa kii, te man kii li ma wax ak ñii li ñuy wax, mais dafa am benn jaxasoo sama bopp. Te ku nekk xam ne man affaire bi bi mu amee dafa ma métti. Man xaw ma Nabou Leye, xaw ma Aziz Dabala, mais ñi doon liggéeyal ak Aziz Dabala ak ne pourtant xam naa ko. Moo tax mu ko déggee rek dama ne mais attends, pourtant ñi wax nañ dëgg.
Identification bu ñu joxee si kii te tudduñ tur, donc xaaral ma dem laajte ko. Pourtant man maa ko vocal, ma laajte ko mu wax ma. Donc ñu teg si 2 jours, 3 jours, ma déggaat ba tey ñuy insister di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Donc man ma ne am naa droit ma yéeg ma leerlu. Ñu ne ma waaw, Lafina ki ngay waxal kooku la, pour ma mën a xam Lafina ki ngay waxal leeragul, ma mën a xam Lafina ki ngay waxal moom la wala du moom. Loolu kese moom mi fi andi woon. Maa ngi dégg tamit ñu ne dama bokk ci groupe WhatsApp. Man lu may wut ci groupe WhatsApp feccikat? Mais tey su ma la xamee góor yàlla nga ne ma waaw, bokkoon na sama groupe WhatsApp, lii ak lii la fa demee. Donc su ma xamee loolu ñëw yéegal ko wax ko, jaru ñu ne man dama bokk ci groupe WhatsApp bi, jaru ñu ne man faram la, gelam la, jaru ñu ne man xam naa ko. Mais ku nekk xam na ne ku nekk ci milieu bi da ngay xam ñu nit yu bëri. Te man yaakaar naa ni lii nu ma méttee dee bi dimanche bi ma déggee que ni Nabou Leye jàpp nañ ko, dama feebar, dama perdre ay kilos ndax daf ma métti, dama tiit, dama affolé. Et pourtant bi may wax, pourtant laay ki mu tudd tur bi, man maa ko tudd. Pourtant laay mi ngi woon ci sa live, ambassadeur, billahi walaay, mi ngi woon sa live te mu ngi déglu sa live te mi ngi Sénégal. Donc man duma xam que ni moom mu ñuy juñ baaraamu kii que ni moom si la bokk. Man may yéeg si live bi di def semblant te yéegewu ma fi faux compte, yéegewu ma fi dara. Ku nekk sooy àtte rek da ngay àtte li nga xam ne lu logique la, nga am dégg-dégg. Man leerlu moo ma fi andi woon que ni góor yàlla bi ma xam mu may wala mu may tuur lëndam wala muy xam wala mu may dofloo. Ah, yéeg naa si live bi ñu wax ma lu leer, tegal ma lu leer foofu. Loolu kese moo taxoon ma kii ma yéeg. Loolu kese la, mais du dara.
Ok, merci Lafina. Léegi dama am lu ma Nee na.
Zo. Zo.
Ah, dafa mel ni pare na wala ah.
Waaw, non, pare na. May ma rek, may ma benn deux questions laa koy sànni. Après moom si question yooyu moo koy posé ñaar yooyu, yow di nga mën a sax après waxtaan ak moom. Léegi Lafina, macha Allah, kaddu yi rafet na, déglu nañ la bu baax attentivement, may na la sa temps bu doy nga wax li nga bëggoon wax lépp, macha Allah. Boo amaatee leneen lay wax aussi, xaj na si nga waxaat. Léegi man li ma lay laaj, ñaari questions yi rek laa lay dugalal. Après boo mus mënee tontu nga tontu ma si. Après Zo moom dina am lu mu si yokk aussi. Léegi question bu njëkk bi mooy yow ak Zo, est-ce que da ngeen xamante? Mooy question bu njëkk bi. Deuxième question bi, nan nga def ba xam ni que Ousmane Sow, parce que da nga cité nom, da nga tudd tur, da nga ne Ousmane Sow mooy jox ay info Zo. Léegi yow nan nga def ba xam ni que Ousmane Sow boobu noonu mooy jox ay info Zo? Ñaari question rek laa la posé.
Merci. Non, xaw ma Zo, franchement xaw ma ko. Ci live bi laa ko gisee, mais bi ma wàccee dama jot appel, ñu ne ma Zo ki koy waxloo Ousmane Sow la tudd. Te boo yéegee ci live bi ne Zo kan mooy Ousmane Sow. Loolu kese la. Man dama fi yéeg pour leerlu, ndax góor yàlla bu nekkee sama nit dem ba ci biir xam wala mu def man mu may dofloo, man loolu moom mooy accablé. Loolu moo taxoon ma yéeg ci kaw, mais xaw ma Zo franchement.
Ok, foofu tontu nga si xamoo Zo, amu leen ay lien, mais naal.
Waa, déggoo li ma la wax bi ma wàccee.
Waaw.
Dañ ne ma Zo ki koy jox information Ousmane Sow la tudd.
Bi nga wàccee fan wàcc c'est-à-dire?
Dañ man parewuma sax, dañ ma wàccee si live bi.
Waaw, mais Mais Ousmane Sow boobu, yow maanaam fan nga ko xamee ak noonu la doo def ba xam ni que mooy jox ay info Zo?
Xam nga loolu.
Loolu moo
Déggoo li ma la wax. Bi ma wàccee, dañ ne ma Zo, ma ne leen mais pourquoi? Dama ne bi ma jotee appel bi, ma pose la question: pourquoi Zo di ñëw di wax kan mooy Zo? Ñu ne ma Zo ki koy jox information Ousmane Sow la tudd, mi ngi Norvège.
Kon su ma juumul, yow da ngay confirmer que ni ba nga wàccee yow yaa ngi doon jokkoo ak téléphone.
Waaw, bi ma wàccee ñi ma déglu dañ ma woo. Ne ma Zo ki koy jox information Ousmane Sow la tudd. Man xaw ma Ousmane Sow, xaw ma Zo.
Xaw ma ambassadeur.
Mooy si appel bi nga jot noonu ba nga wàccee. Ok, léegi Zo, léegi yow ndaw saa ngi nii, mën naa leen may ngeen waxtaan, xam nga, si respect ngeen waxtaan kon, xam nga, si dal. Après voilà, nit ñi déglu, voilà.
Ok, merci. Nuyu naa la si respect, full respect. Léegi da nga am loo xam ne da nga ko wax lu am solo, mooy yow bi nga yéegee da nga am loo xam ne dafa lëndëmoon si sa xel ak sa dégg-dégg. Nga dégg Zo, bi nga déggee Zo da nga am yow directement sa xel fu mu dem. Fii Zo di waxee, yow sa xel dafa dem directement ci benn personne boo xam ne yow xam nga ko te da ngay dégganteeg moom. Nga ne naa leerlu ci kooku, nga ne da nga dégganteeg kooku, am nga ak moom contact, mu wax ak yow ba pare nga ne mu ngi Sénégal. Mais yéeg nga fii nii, ma wax ak yow, ma ne la n'est-ce pas ki may wax mu ngi Europe? Da nga confirmer, nga ne waaw. Ma ne la n'est-ce pas ki may wax góor la? Nga confirmer, nga ne waaw. Ma ne la n'est-ce pas ki may wax moo jox Aziz Dabala passeport bi? Nga confirmer, nga ne waaw. Kon yaa ñëwaat fii nga ne dafa nekk Sénégal. Boobu benn la. Bi may ñëwaat beneen bi mooy da nga ne ku ñuy wax Ousmane Sow moo ma jox ay information, dañ la woo wax la loolu. Ma di la xamalaat ne la ba ma nekkee Zo ba léegi musuma am appel bu borom tudd Ousmane Sow. Ki la wax loolu nag waroon naa yéeg fii ci live bi mu wax yan raison la am, mu wax la loolu, mu joxe preuve yi. Ba ma nekkee Zo ba léegi musuma xam am xarit wala famille bu tudd Ousmane Sow. Man Zo maay wax de, amul. Am naa ay xarit yu tudd Pape Sow, ay lawbe leen, bu ñu ngi may dégg maa ngi wax, xam nañ ma, mais musuma am xarit bu tudd Ousmane Sow. Beneen bi ci des, li gën a am importance ci li ni ñëw man ak yow, da nga xam kooku yow ki nga xam ne moom nga jàpp ne moom la ñuy wax, parce que nee nga fii kenn citewul tur, kenn joxewul non. Man damay wax ki nekk Europe, wax ni mu téye woon Aziz Dabala ci passeport am bi. Léegi lan moo waral Aziz mu quitté groupe? Parce que groupe boo ci bokkee dem ba jël say bagage quitté rek, am nga lu la fa naqadi. Boo nekkee ci këru jàmbur dem ba benn jour nga déménager wu rek, am na loo gisutoo sa bopp foofu wala am nga lu la fa naqadi. Boobu benn la. Lan moo tax defaatul retour? Lan moo tax mu bëgg a jël yoonu boppam ànd ak keneen? Loolu yaa ko fi confirme, yaa ko fi wax ba ne dafa ànd, dafa dem pour nekk ak beneen jigéen bi. Comprendre nga? Léegi nag li nga xam ne moo ci am mooy yow kooku mu ngi Europe, yaa ko fi confirmer, yaa ko fi wax. Ma ne la fan la nekk ci Europe, nga ne ma duma ko wax. Ban dëkk la, nga ne duma ko wax. Ma ne la ban passeport la yor ci Europe, nga ne duma ko wax. Alors léegi pourquoi yow ngay digganteeg nit ki téléphone, appel la muy ñëw si sa appel di la wooyee même numéro, ngeen di envoyé tey message te xamuloo dëkk bu mu nekk, nga ne sa nit la? Man loolu du ma ci bëgg, du ma ci mën a d'accord ak yow, mais nag sa gëm-gëm la quoi.
Xam nga li tax dem, man li ma wax dafa leer. Dama ne leen man doom ak ki jabar fu mu dëkk ak passeport andiwuma fi. Yéen dafa mel ni déggu leen fu may waxee. Man dama ñëwoon pour xam, pour leerlu que ni yow boo yore information yu leer nga tegal ma ni que ni ki ñuy junju ak ki ma la wax moom la ñuy waxal moom la. Man loolu moo ma fi yéegal. Pourtant passeport bi ni mu demee, pourtant wax naa la ko, nee naa la dañ doon préparé.
Waxuma Passeport Aziz, non, waxuma passeport Aziz.
Ah ok.
Dama ñëw ci borom ki nga xam ne moo nekk Europe.
Léegi xaaral.
Xaara ma ñëw. Dama ñëw si ki nga xam ne moo nekk Europe. Man dama la njëkk a laaj, xam nga, avant nga may wax, dama ne la yow xam nga ki ngay waxal, nga ne ma waaw. Ma ne la man mi xam naa ki may waxal. Ma ne la man ki may waxal Europe la nekk, yow ki ngay waxal nga ne ma mu ngi Europe. Ma ne la kooku ban passeport la yor, nga ne du ma ñëw ci ay passeport ak ay doomam. Ma ne la d'accord naa ak yow foofu. Nga ne yaa ngi wax ak moom ba génnee ay message sa téléphone vocal. Man ñi ne la ban dëkk la nekk, nga ne noo xamuloo ko. Nit nag booy wax ak moom te nga te muy wax ak yow téléphone du benn yoon du ñaari yoon, kon war ngaa xam dëkk bi mu nekk, parce que da nga ne da nga séq ak moom te da nga ko xam. Te da nga ko xam, comprendre nga?
Léegi looloo waraloon ma laaj la ban dëkk la nekk. Man soo waxoon dëkk bi mu nekk, ma taxaw ne leen ki ma leen di wax moom la. Soo waxul ma ne la kon yow yeeweeku nga. Mais yow da nga ñëw nga ne da nga bëgg am question si Zo, da nga bëgg a poser question si Zo, mais sa question bi dafa mel ni da nga ñëw pour tontuwaale sa bopp en même temps, pour nga confirmer li nga xam ne moo nekkoon sa xel, moom la wala du moom. Comprendre nga? Man foofu laa gisee sa question, mais man tontu naa la si sa question. Mais man tamit damay faral di def képp ku yéeg fii di ma poser question ci nit boo xam ne dama junju, yow sa xel dem ci moom. Soo ma ci poser question, su ma la tontoo ba pare, man damay ñëw poser waat la question ci wax bi ma wax, yow noo ko jàngatee ak noo ko gisee. Léegi nag man foofu laa ñëw ak yow, nga ne ma loolu doo ci mun a wax, mooy dëkk bi mu nekk doo ci wax, wàllu passeport am nga ne doo ci wax, wàllu doomam nga ne doo ci wax, en même temps nga ne da ngay dégganteeg moom téléphone. Man foofu laa ñëwee woon ak yow ak respect bi ma la jox, parce que boo ñëwee ne ma posé naa la question rek, fekk maa ngi doon def dara, dama bàyyi lépp lu may def pour répondre la, ndax respect bu ma la jox, du ma la bàyyi ci kaw di dem ci suuf, parce que nit laa rek, te yow da nga bàyyi sa lépp, yaa ko wax. Mais bi nga wàccee, ki la woo téléphone kooku moom dëggu na ne lim la wax dëgg si dëgg la nekk. Léegi ki la woo téléphone yow bi mu lay wax loolu moom, est-ce que wax na la ne accepté naa nga annoncé ne man maa la woo téléphone ne la Zo Ousmane moo koy jox information? Est-ce que wax na la loolu?
Waa si, wax na ma ko. De Jo, boo dégloo ba tey di nga comprendre lii de dafa doon li nga xam ne dafa sérieux quoi.
Kon vas
Xel nag xel la, mais xel yëpp bokkuñ. Ku nekk fi ngay xalaatee, ku nekk ni ngay waxee, ku nekk ni ngay jëfee. Mais képp ki nga xam ne day jëf wala muy wax wala muy déglu, na doon li nga xam ne lu logique la. Man logique moomu fi andi. Xaw ma ndax góor Yàlla yaa ngi dégg fi may waxee. Man dama jaaxle, moo tax ma yéeg, mais du complice, du xam bañ a wax, du leneen. Bu ma déggee ci suuf, ma déggaat ci kaw ñuy wax. Donc man mënuma ñëw ne waa passeport fii la nekk ak fii la lii ak fii la lii, mais li ma fi indi directement mooy Zo, est-ce que li muy wax moom la? Mais Zo, li muy wax bu nekkee moom la, mais attends, mais kon man dinaa am lu ma metti.
Mais la Dogguma la, mais kon waa ji moom moo la woo ba nga wàcce na, moo la woo appel waa ji.
Parce que tey du ma Waa, daf ma woo, mu ne ma dégg naa seen live, maa ngi Sénégal.
Merci beaucoup.
Lu leer laay wax.
Mooy moo tax quoi. Xam nga Xam nga baal ma la fina, dafa am benn affaire bu may yokk rek.
Waaw. Mais man xaw ma du ma complice, nëbbuma dara.
Depuis bi ñu taalee live bi, yaa ngi may dégg? Depuis Yaa ngi may dégg?
Franchement.
Ah, depuis bu ñu taalee live bi boobu ba léegi nii, ñun duñ nangu kenn di wax ay tur jàmbur si kaw live bi. Dañuy junj wax, après nga xalaat dem jële ji wax ji fa muy yegg, yaa xam fa ñu waxee, yaa ngi comprendre?
Ambassadeur, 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 xaar leen bala ñoo romb fii, ñu ñun moom mu koy fàtte wala man ma koy fàtte. Léegi moom daf ne waa ji moo ko woo téléphone te nee na mu ngi Sénégal. Te léegi moom nee na waa ji moom woote na si famille Aziz Dabala ba jaale. Kon bu fekkee yaa ngi Sénégal te ngay wax nit ki sa nit la, pourquoi déplacé woo nga dem ba fu mu dëkk? Te waa ji foofu lay waxee quoi. Te première dañoo wax mu ni ma waa ji mu ngi Europe.
Très bien, xam nga.
Léegi ñëwaatal si loolu.
Waaw, très bien Jo. Xam nga bi may yëg ci live bi, dama yeewu ci nelaw rek, jël sama téléphone dugg TikTok, wax naa leen ko. Mais bi ma ambassadeur wàccee laa jot appel, mu ne ma man maa ngi Sénégal. Donc foofu ba tey du ma ne moom la, du ma ne du moom, du ma ne dañ maa yónni, parce que man doonuma doomeeraam bi nga xam ne lii métti métti ku nekk, métti yaay, métti papa, métti àdduna bi lépp. Man laa fi ne ñi ma xam ci dëggu, man may xam dara di ko nëbbu. Non, non, man dama ñëwoon pour leerlu. Te su ma ñëwee xam góor Yàlla bu yàgg, ma dégg benn affaire ñu ci wax góor Yàlla, te tey su ma waxee góor Yàlla wax ma lii, ma duggaat ci TikTok bi dégg lii, kon am naa droit ne ah Zo, man de dama bëgg nga leeralal ma, wala Zo jox ma point ne ma laa fi na à 100% moom la. Man loolu moom fi andi woon, mais ñëwuma pour xam pour nëbbu wala pour doon complice Wala ñu yónni ma wala lii ak lii, parce que live la, dañ may déglu, laxatuma. Donc su ma wàccee ñu ne ma lii ak lii ak léegi lii, loolu moo waral ma yéegaat pour wax leen ne làqatuwuma, dawuma, wala awma lu may nëbbu, wala awma lu luus. Man doxuma ci loolu franchement. Moo tax sànq bi may dugg ñu partagé ma, ñu ne live bi ñu ngi lay tegaat, ma ne mais attends, pourquoi ñii di ma tegaat? Pourtant su may wax nañu am dégg-dégg, ñu mën ma analyser, ñu mën ma tontu. Li lëndëmal sama xel leerul, maanaam ki may dégganteel te ñu koy tudd. Loolu moo taxoon ma yéeg, ma ne est-ce que à 100% moom la? Mais su ma xamee ne moom la ba justice xam ne moom la, ah mais boobaa dañu xam dëgg bi, parce que vocal laay waxee te lu ma wax lépp su ma ko fi tegoon di ngeen xam ne que ni kii elle est directe. Franchement loolu kese moo taxoon ma yéeg. Mais ñu may jugé ay faram laak ay dañ ko yónnee, ay dañ ko lii. Nit ku nekk ku dee ak sa bàmmeel. Te nit ku nekk yaakaar ndax xaaral.
Mais la Vas-y, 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 vas-y.
Waa, te nit ku nekk war na mën a sóoraale, te nit ku nekk sa bopp war na la mën a doy misaal. Man ma fi ñëw pour leerlu, mais kenn yónneewu ma. Donc bi ma wàccee si suuf jot appel, liñ ma wax Zo ki kay, ma ne may attends, Zo, mais Zo naka la def ba xam li sama problème? Zo ki koy yónni nii la tudd Zo ak ambassadeur, tey seen tur mën na nekk cybercriminel, parce que bu ngeen accusé nit wala ñu junj nit wala ñu wax moom la, ah mais kon police Sénégal ana seen liggéey? Parce que ku wàcc ci avion ay rapport ngay jaar, te buñ lay topp dañuy xam ne dugg nga wala duggoo.
Léegi ma dugal foofu benn mot rek, maa la koy jégalu nag ci dagg bi quoi. Léegi kooku noonu da nga wàcc rek mu kool la, mu ne la Zo diw moo koy yónni. Pourquoi moom naka la def ba xam ba cité tur ne moom kii ko yónni? Pourquoi mu boole boppam ba ne Zo kii ko informé?
Ah je sais pas, loolu moom franchement su ma la waxee waaw wala déet damay fen, parce que xaw ma lu ma dégg-dégg rek laa am. Franchement ku dee ak sa bàmmeel franchement.
Mën naa question de su ma leen
Ñëwal, ñëwal Vater, ñëwal, ñëwal.
Asalaamaaleykum soxna si, maa lay nuyu. Li ñuy wax fii, il faut nga am ci lu la wóor, ndax yow ki ñuy wax te nga xam ko, ki nga junj ni moom lay Jo di wax, nga xam ko moom, nga bëggoon ñëw su pour Jo leeralal la loolu. Du noonu?
Voilà, donc bëggoon Jo ne ma laa fi na kii la.
Waaw, léegi waa kay léegi nag Pour benn man première intervention bi may def mooy pour Jo mën na leeral ni ki ngay wax, ki muy wax ak ki nga xalaat moom la.
kese moom fi andi woon.
Yow foog nga indi kooku nga teg ko, maanaam wala nga joxe information ci moom, Jo confirmé la wala du la confirmé.
Non, xam nga li tax du ma mën a indi information? Parce que su ma indee information rek, day doon li nga xam ne peut-être dama xam di laaxatu, wala dama doon complice, wala dañ ma nëbbu.
Déedéet, yow da nga wax ne dafa am koo xam ne da ngay waxtaan ak moom, te li Jo di wax dafa mel ni dafa nuru waajur, right?
Waaw, da nga may déglu. Waaw, ba tey déggoo ma man li ma fi andi.
Xam naa li la fi indi man, c'est ça.
Mais soxna si, may ma tuuti, kii lu mu lay expliqué yow sànq bi nga njëkkee, bi nga ñëwee, da nga jël WhatsApp bu nit ki ni mu ngi nii, moom laay waxal, te tudd ñu tur kooku ba léegi nii.
Waaw, mais xam nga Olof Njaay nee na junju doy na borom xel, ak ni ngay déggee commentaire yi di bind di bind, ma ne may attends, mais commentaire yi ñu ngi bind te ñii buñ junjee, buñ identifié, mais ki may waxal kooku la ñuy wax. J'ai dit mais xaaral ma yéeg ci live ambassadeur pour xam, parce que aussi.
Lan nga bëgg a xam mu jox la tur, right?
Même bu ma joxul tur, mu ne ma laa fi na jël ma si suuf ma wax leen moom la à 100% wala du moom. Man loolu kese moo fi andi woon.
Ok, so léegi.
Wuyu ma la fina la maytu ma xaaral ma waxal ko foofu.
No, please, no, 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 May ma Ok, all right, please, because man foofu laa bëggoon ñëw foofu.
La fina. Ok, vas-y.
Looloo tax ma laaj la question bi, parce que yow da nga am yow sa personnel problème mooy yow ki nga xam dafa mel ne moom na ñuy wax fii, right? Yow nga ñëw pour nga Jo moom mu leeralal la loo xam ne ñun boobu ba léegi one month, un mois ngi nii, ñun waxuñu waxu kooku turam, te Jo xam na ki muy wax, mais musuñ ko laaj.
So yow léegi da nga war a laaj waa ji ndax lii Zo di wax dëgg la or not.
Non, man dama ko laajte, mu ne ma du dëgg.
Ok, léegi jàppal si loolu.
Dama ko laajte, mu ne ma du dëgg.
Because fii kenn du la wax turam fii. Man jàpp ma ni Zo dina la wax turam. Wala
Waa, mais waa, danga may déglu wata. Même bu ma Zo joxul, waxul turam, mais Olof Njaay def na junj doy na borom xel. Te nit ki am na nuñ koy junjee, duñ koy junjee identification bi nga xaw a kii na moom la. Donc kooku boo ko laajtee mu ne du moom, ma ne ah, ma ne xaaral ma yéeg xool ndax moom la wala du moom. Loolu kese moom fi andi woon, mais du ma complice, kenn yónniwu ma, seexuma ak moom dara, nekkuma ci groupe WhatsApp bi. Te kuy wax aussi na nga wax sa diggante ak suñu borom. Tey su amoon lu nga xam ne dama koy nëbb wala ma doon si man, est-ce que man dof naa dof boo xam ne man damay yéeg ci live fi naan lii ak lii ak lii ak lii ak lii, te awma lu ma leer wala li may wax xaw ma ko, may dugal sama bopp di yéeg ci live yi wala pour bëgg buzz wala pour bëgg ñu tudd ma te man xaw ma. Mais dama ñëw pour leerlu, pour xam.
Mais Lafina, waaw, même ma laaj benn question bu simple, mais Lafina, yow bu fekkee da nga am doute si waa ji, ah, bu dee da nga am ay doute si moom, pourquoi yow nga war a ñëw fii nii leerlu quoi, vu que da nga am ay doute si moom, lan moo tax rek nga bëgg a ñëw fii leerlu? Loolu question la quoi.
Très bonne Très bonne question.
Vas-y.
Question yëpp bi moo am importance. Mën naa ne du dut ba tey dama ne ngeen déglu ma. Góor Yàlla, yow sama nit nga, waxtaan naa ak yow, mais ci biir waxtaan bi damay duggaat live, dégg ñuy wax lii, dégg ñuy junj, dégg luy junj, sama xel day jaxasoo. Duma dem si yow na la yow la, duma ñëw si zone la moom xam naa ko moo ko def wala deful ko. Mais lii accablé sama bopp mooy lii Zo di junj à 100% wala 95%, est-ce que c'est lui? Loolu kese la. Sama bii wax dama koy waxaat, ñi enregistré ñu ngi enregistré, ñiy déglu am dégg-dégg ñu ngi déggu. Dama ne ah, bu nekkee nit yi li ñuy wax TikTok li ñuy wax, ah, man de dinaa am lu ma métti, te boobaa man dinaa dee, ndax wax dëgg Yàlla dama sensible. Te kon fooye neen sama xel wala nax neen ma wala joué neen ak man. Te lii dafa doon li nga xam ne dafa doy waar. Te bi may wax ak moom dama ne ko lii dafa doy waar, lii dafa ñaaw, ñii ñu ko def dafa ñaaw, ñii lan la ñuy wax seen kanamu seen borom. Donc kon naka lay am mën a waxee ak moom doon complice di ko wax yenn kàddu yi, moom mu koy dégg, man may ñëw yéegaat ci live bi di lëral seen xel wala man dama bëgg lii wala lii. Non, non, dama ñëwoon juste pour xam. Zone ma à 95 laa fi na tudduma tur, mais mooma la. Boobaa nag man ma xam fu may positionné wala ma xam fu may toogee wala ma xam ni may waxee, mais loolu kese la. Parce que lii dafa
Mais xam nga waa xam nga waa ji moom wax na la, ah, moom wax na la, mais lan moo tax gëmoo ko? Moom wax na la, mais malgré tout gëmoo ko, lan moo tax?
Non, waxuma ne gëw ma ko de. Xam nga nit mën nga gëm wax, mais wax bi jaxase sa bopp. Mën nga dégg wax, wax jaxase sa bopp. Mën nga wax dugal sa bopp. Mën nga wax pour wax, yaakaar ne dangaa mën a wax, fekk mënoo wax. Yow wax nga ba dugal sa bopp. Man li may wax dafa leer. Tey su ma déggante góor Yàlla, yow nga nekk sama nit, nga am li nga ma wax, jàpp naa li nga ma wax, dugg naa live, dégg naa waxu Zo, jàpp naa waxu Zo, mais du tere na waxu Zo moo incliné, waxu Zo mooy dëgg, wala waxu Zo li muy wax du dëgg, wala Zo li mu wax dëgg la, wala kee li muy wax dëgg la wala du dëgg. Mais man dama jaxasoo, jaxasoo kese moo tax ma yéeg fii, mais duma complice, duma kenn yónniwu ma, duma du duggulantewu ma, génn lantewu ma. Mais sa nit, comme li ma ko wax, sa nit soo déggee ñu koy waxal, dama dégg sa tur ñuy wax, ñuy wax, di wax, dama bëgg a xam, mu wax ma que ni loolu amul. Mais ma heure bu ma duggee laay TikTok, ma gis ñuy wax di junju, man ma ne attends, man li ma denc sama xel mu may jaxase, mais il faut ma léeg ma laaj Zo. Zo mun ma leeralal loolu kese la.
Am naa beneen question. Yow da nga ni da nga dégg lu wax tur, loolu nga wax léegi de, tur.
Man lan moo la, parce que man gisuma jour dégg di wax fi turu kenn fii nii.
Non, do maanaam sànq wax naa ko, Zo bu waxul tur.
Mi ngi indice.
Junj ba Waa xaaral, Zo bu waxul tur, junj doy na borom xel.
Ok.
Parce que Zo def ne, waa xaaral, xaaral, parce que Zo def ne kim amal problème ba mu téye passeport bi. Ma dem laajte ko, da nga am ak diw ba téye passeport bi, naka la demee? Expliquer ma.
Muy la waaw.
Mu expliquer ma, teewul passeport. Mais problème moo amoon, affaire de tournage, artiste bu jigéen bi Aziz ne day dem foofu noonu, te ñoom yàgg nañ liggéey ci la ko jël, mu jox ko passeport am bi. Zo posé ma question bu am importance sànq ba avant may wàcc. Mu ne ma: est-ce que xam nga ne naka la def ba jot passeport bi? Ma ne ko sincèrement moom loolu xaw ma ko, ku dee ak sa bàmmeel. Mais li ma wax laa mën a dégg que ni problème mu passeport bi lii moo ko andi woon. Après mu toog ci groupe WhatsApp bi, waxatul, mu quitté groupe WhatsApp. Am sànq gis naa commentaire ne dafa bokkoon ci groupe WhatsApp bi, dafa lii. Man ana fecc actrice ak bokk ci groupe WhatsApp. Donc dafay doon li nga xam ne dama bëgg ngeen am yéen ni ngeen.